Bismillah, barke borom Tuba. Sëriñ Abdou Shakour Fall, naaru maam Debbo Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Fall Abouri Diall, moo ngi ganee àdduna ci atum 1908 foofee ca Ndande Fall. Di pàgguteef ci yoon wi, ndax bi nga xamee ni sunu maam Debbo Sarr ñëw na ci kër Cheikh Ibrahima Fall, dafa xawoon taxaw tuuti, ndax yàgg na fa amul woon ak leer. Cheikh Ibrahima Fall daal di yónnee ci ku tedd ki, daal di koy jooytu mbir moomee. Sëriñ Tuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul daal di bind ab téere, daal ni bu demee na ko takk. Bi nga xamee ni téere bi agsi na nag, sunu maam Debbo Sarr daal di koy takk. Dogalub Yàlla daal di fay jaaree am kii di Sëriñ Abdou Shakour. Cheikh Ibra daal di yónnee waat ci ku tedd ki di sàkku aw tur, ndax wa maaw salabul ixtiyaari li xusni zanni bila inkar. Ab murit daal day rekk ab tànn ci jëmmam ji, bàyyi ab sëriñam di ko tànnal, ndax loolee mu koy tànnal mooy la gën ca moom. Sëriñ Tuubaa daal ni nan ubbi téere ba, tur waa nga ca. Bi ñu ubbee téere ja daal, Abdou Shakour lan ca fekk. Tur wa nag daal di wuyu boroom, ndax lii al Abdou Shakour mooy jaamu Yàlla sun boroom mi nga xam ne mooy cantaakon. Daa bokk ci aw turam lii di Ashakour, wala nga ni mooy jaam bi nga xam ni mësul deñ ci di sant Yàlla. Te lii ak cant bokk ci maqamatul yaqin, sun boroom bëgg lool ñi koy def, waaye nag daal di tëkku lool ñi ko dul def. Ba tax mu ni fashkuru lii waaye wala takfuru nii, na ngeen ma sant day te bu leen goree di. Sëriñ Abdou Shakour nag daal di sax ca ndigalul Yàlla googee. Tax na Daaru Faal ga mu nekkoon la daan def ay berne di ci sant Yàlla, mag ñi daan ko fa yanoo di ko indi ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Waay waay, fa azzu kullin musammam min sama u sama, tur daal day def jeexital ci borom. Waaye Sëriñ Abdou Shakour Daaru Faal googee la nekk ba 1976, mu daal di sanc dëkk bu naan Touba Linguère, daal di koy gor di fa liggéey lum am indi Touba. Ba atum 1980 ci la toog nag doon baayam xarfan bi xarfin. Daal di ni sàllaaw donnu ma ko de, dama ko doon, man maay dëggi dëggi Cheikh Ibrahima Fall Aboori Diall, ndax nag mooy boroom, danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon. Am na bés mu ni waaw, ñu fi ne, ñu ni ko 14 ci ñu la mag dee ngi fi. Mu ni waaye dara mënuma tere doon ko. Yaquudu ulumal xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuril lafsa wal maana. Sëriñ Abdou Shakour jàmbaari lislaam jooji ci atum 1984 ci la wuy ji boroomam. Sëriñ Abdou Lahad daldi ni nan ko yëkkati ca kaw te xam ni Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fiy soogaay jóge. Sëriñ Moustapha Fall ibnu Sëriñ Abdou Shakour daldi ñëw nag sol mbubbu baay ba mu jot ko sëkk, fonk lool ay magam, tarbiyu leen ba làq seen ngërëm. Moo tax waykat ba ni ko Sëriñ Moustapha Fall ibnu Abdou Shakour sol na mbubbu baay baay dawaamu Shakour, fa azzu kullin musammam la Bamba joor min sama u sama, lool yi gàccaal na or aw melokaanam ca réewu tubaab ya shukrun watal ku xaale neen lu dul lii kufrun. Tuubaa Toskaana de amuñu sag fay ci lii nga leen tànnal, bur Yàllaa lay fay. Jàmbaari Sëriñ Abdou Shakour ji daal di saxal li ñuy wax ak cant ci réewu nasaraan yi, di ci wiññi xolub ñi naroon a réer, saxal fi ak mbaax ba tey jii. Wax dëgg Yàlla, lépp a ngi baax ca dëgg-dëgg. Fall Njaga, Yàlla nanu la Yàlla fayal.